مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Waaw, du ngeen dégloo. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Yéen a ngi may dégg? Dégloo leen. Yàlla ne maag samay malaaka yépp ñi ngi julli ci Rasulullah. Ne yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci moom. Ñu am occasion bu toll nii di julli ci Yonent bi, julli gu ni toll. Ndax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim dëxëñ na salaatu ala nabi. Mawlaaya kan la? Yàlla. Mawlaaya, mawlaaya Yàlla. Ñun ñëpp dañoo toog ci jàkka ji ne Yàlla salli, Yàlla nga dolli xéewal, wa sallim, nga dolli musal. Salaatu ak salaam boo xam ne daa iman dafay sax, abadan dappet day sax ba faaw. Ci kan? Ala habibika, ci sa soppe bi yow Yàlla. Habibullahi mooy Seydina Muhammad. Ibrahima mooy xalilullah, xaritu Yàlla mooy Ibrahima. Hunaka al farq bayna al xalil wal habib. Am na lu tàqale diggante xaritu Yàlla ak soppe Yàlla. Alxalilu yaamalu li rida mawlaahu, wal xabibu yaamalu mawlaahu li ridaahu. Looloo tàqale diggante xalil ak xabib. Ibrahima xaritu Yàlla la. Xaritu Yàlla nag day def lu kontaan loo Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sunu sang boobu moom soppe Yàlla la. Soppe Yàlla nag Yàllaay def ngir mu bég. Luy bégloo yonent bi rek Yàlla defal ko, loolu mooy soppe. Bu sayri ne Yàlla jullil xéewal, jëlal xéewal yu dul dakk ba faaw nga di ko dotti ci sa soppe bi, ala habibika. Mel na dañ ne ko kooku mu ne xayril xalq, ki gën ci mbindeef yépp, xayril xalq, ki gën ci mbindeef yi. Mel ne dañ ne ko xanaa nit ñëpp la, nit ñi rek la gën, wala jinne yi dong la gën, wala malaaka yi? Mu ne kulli mi laa wax, lu Yàlla bind rek moo ci gën. Kooku laa ne jullil ci moom. Mbir mi mbir a ngi ci, ah Oustaz Ndaw, mbir mi mbir a ngi ci. Cheikh Ibrahim Kébé, ndekete baat boobu di répété wu rek nit ñi di ko dégg yiw la. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim. Bu ko kenn naye wax, kuy jullit ku ne rek bul ko naye wax. Ndax waxtu boo ko waxee benn yoon, Yàlla wax ko ci yow fukki yoon. Boo ko waxee benn yoon, ñu delloo la fukk, nga wax ko fukk, ñu delloo la 100, nga wax ko 100, ñu delloo la ko 1000. Mawlaaya salli wa sallim. Waaw, maa ngi wax wax ju rëy de, naa annoncé wax ju rëy ji balaa ma ko wax. Ndekete Yàlla sax day mawlaaya salli Yàlla. Ndekete malaaka yi dañuy mawlaaya salli. Luy tegtal bi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Wax ju rëy. Kenn xamul yonent bi ku dul Yàlla mi ko bind. Ndax Yàlla ak ni mu toll amul dara lu ko war, lenn doo nga war Yàlla, mu ne warloo naa ko sama bopp, mooy julli ci Rasulullah. Yamu ca de, mu ne ak samay malaaka, li Yàlla am ci malaaka yëpp dañuy julli ci yonent bi.
Yàllaa ka bari malaaka. Nun jinne yi mat nañ ñu 10, jinne yi malaaka yi mat nañ leen 10. Ci misaal mu la jege pour nga dégg, jinne yi ëppee nañ ñu 10 yoon. Ñun nit ñeeg li ñuy bari bari car macha allah, jinne yi ëppee nañ ñu 10 yoon. Jinne yi li ñuy bari bari car macha allah, malaaka yi ëppee nañ la 10 yoon. Malaaka yooyu yëpp ak seen bari waay ñu ngi julli ci borom barrière ba ca Madinatu Munawwara, lamp yi di tàkk, ventilo yi di upp Muhammadu Rasulullah, avion yi di naaw di ko tiim. Waaw waaw waaw. Yeneen ci Yàlla Muhammad boo demee Madina, lamp yaa ngay tàkk, ventilo yi di upp, avion yi di naaw di ko tiim. Gaa yi julli ci moom, bëgg a gisee ak moom yowmal xiyaam. Yàlla mënu ko Yàlla xañ. Laa tahrimana ilaahi yowma ru'yatahu fala yaxiibanna man yarjuka yallahu. Cheikh Al Hadj Malick mu ne Yàlla yowmal xiyaam bul ñu xañ gisee ak yeneen bi. Laa tahrimana ilaahi yowma ru'yatahu, yowmal xiyaam Yàlla boonu xañ gisee ak yeneen bi. Yow Yàlla ku la yaakaar doo tas yaakaaram, yaakaar nañ la ca. Malaaka yi Yàlla da leen di bind par minute, par seconde la leen di bind, ñuy yokk, moo tax ñuy bari. Ñoo gën a gaaw na ñuy juddoo malaaka yi, te duñ leen wasin, ah duñ leen bëgg a wasin. Benn malaaka du wasin moroomu malaakaam. Nit ñi dañ leen di wasin, jinne yi dañ leen di wasin, mais malaaka kenn du ko wasin. Jataay bii ñu toog ni Yàlla bind na fi malaaka yu bari ci tur Yàlla yi ñuy tudd. Day am tur Yàlla yoo xam ne ci la Yàlla bindee malaaka yi. Zikar boo zikar rek mu bind ci malaaka mu taxaw na le di zikar moom it di répété zikar bi ba yomal xiyaam Yàlla di la ko versé. Aka ñoo bari. Moussa daan na toog ba mu yàgg mu ne ëttati sama wa xuqa an yait, asamaan a ngi yëngatu di kii kii ji te Yàlla na muy yëngatu. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ndax dafa si charge asamaan. Ñu ne ko lu mu si chargé? Mu ne amul foo mën a teg sa ndëgg yomal ci asamaan loolu am na malaaka mu fa nekk rukkoo wala mu sujjóot. Asamaan ak li yaatu. Moussa nee na amul fooy mën a dox sa tànk di tege lu dul malaaka fa, malaakaan fa rukkoowal Yàlla wala mu sujjootal ko. Ca la waxee law alimtum ma alimtum la daxiktum qalilan wala bakaytum kathiran. Su ngeen xamoon li ma xam, da ngeen wàññi seeni ree te baril seeni jooy. Imaginez asamaan ak ni mu yaatoo, ñu ne la amul fu sa tànk mën a tegu lu dul malaakaan fa rukkoo wala mu sujjóot. Malaaka yooyu yëpp dañuy julli ci bàyyi Faatimatu bint. Asamaan benn da nga dégg wolof naan foo sànni mbàtt mu amul ci kaw suuf, asamaan la am. Asamaan foo sànni mbàtt mu teg ndax bari waayu malaaka. Malaaka yooyu yëpp ñu ngi julli ci kii ñuy waaj a màggal gane àdduna muy Muhammadu Rasulullah. Ñaata asamaan am? Juróom-ñaar. Waa kay tegaleel benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar. Juróom-ñaari asamaan yëpp daa fees ak malaaka, ñoom ñëpp ñu ngi julli ca borom barrière bay leer ca Madinatu Munawwara. Kaaba gi am na néeg bu mu tolloon bu tudd Baytul Mahmoud ca asamaan. Ba fa waddaloon xeer ci digg Kaaba gi lay dal. Kaaba gi pour nit ñee, Baytul Mahmoud pour malaaka la. Chaque jour Baytul Mahmoud 70 000 malaaka dinañ ko wër. Te buñ ko wëree duñ ko wërati ba yomal xiyaam. Ba leen Yàlla bindee ba tey, ba Yàlla bindee Baytul Mahmoud ba tey jii, tey la lan? Tey la samedi. Ba samedi tey bi, ba Yàlla bindee Baytul Mahmoud ba samedi tey, chaque jour 70 000 malaaka. Malaaka yooyu yëpp yusalluuna ala nabi. Ñoom ñëpp dañuy julli ci Yonent bi. Wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Ku ne ci ñun ñaata malaaka la topp? Ñaar. Raqib, maa yalfidu min qawlin Illa ladayhi raqibun atid. Ku nekk sa raqib ak atid, raqib ak atid yëpp yusalluuna ala nabi. Te ñooñu mooy ñi affiché wu. Am na 360 malaaka yu la Yàlla booleel yow jullit bi. Borom Iblis nee na danger bi nekk ci rey bakkan mooy boo reyee bakkanu ku gëm Yàlla, 360 malaaka ya ko toppoon di ko jéggalul Yàlla dañ lay topp di la móolu ba yomal xiyam. Ku ne 360 malaaka yi ñu la topp plus raqib ak atid. Malaaka yooyu yëpp yusalluuna ala nabi, dañuy julli ci Yonent bi. Niir bii ngay gis muy dox, malaaka yi ko topp di ko puus. Soo demee Mali bu gis duusu géej gi di dóor noonu, malaaka yi ñoo koy sànni. Montagne yi malaaka yee ko téye. Malaaka yooyu yëpp yusalluuna ala nabi. Xanaa loolu doy na te bari na. Ñooñu nag buñ ñëwoon mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan benn yoon rek mu doy, waaye yusalluuna la Yàlla wax. Siixatul mudaari boo xam ne yadullu ala dawaami wal istimraar. Ba ñu dalee di julli ba tey noppiwul, looloo ci yéeme. Malaaka yi Yàlla dana yusalluuna, dañuy julli, waxul ne sallawna ala nabi. Buñ julli woon benn yoon rek mu doy, waaye mu ne ñi ngi julli ba tey, malaaka yi noppi wunu, ñi ngi julli ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla soog di sant service bi nit ñi, nee na man samay malaaka ñi ngi julli ci Rasulullah, ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla ci nit ak jinne. Waaw, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla ci nit ak jinne, aca sallu alayhi, julli leen ci moom. Jinne yi dañuy julli ci Rasulullah, nit ñi dañuy julli ci Rasulullah. Wolof, pël, joolaa, saraxule, manjaago, ñëpp yusalluuna ala nabi. Ñu njëkk a judd ba ñu mujj a judd, ñëpp yusalluuna ala nabi. Jamonoy maam ya ma ak maamaat ya ba tey, ba sët yaag sëtaat yi, ñëpp yusalluuna ala nabi. Soo demee armeel Yoof, dafa tëdd ci jullit ñëpp, ndeysaan, dañ daan julli ci Rasulullah. Armeelu Pikine, armeelu Caaroy ba armeelu Dakar yi jeex, ñaata néew fa tëdd, ñoom ñëpp seen làmmiñ ya daf daan bàkk Rasulullah di julli ci moom. Ba tey xoolal sunu jotaay bii ak yeneen jotaay yu dul jotaay yi, foo tollu tey ci réew mi, rajo yi, télé yi, mi ngi riir ak mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kulli. Waaye kii li muy royee lii yëpp, Moussa, salaatu yi yëpp lu mu koy doyee? Kay lii tax ëllëg mu mën a séddaate yi muy séddaate te du jeexal. Moussa, salaatu yi ñu koy defal du lenn lu dul yokkal ko ay pouvoir yomal xiyaam. Moo ko demandé, moo ko demandé. Ñaanal leen ma Yàlla ëllëg ma jot ci maqaam mahmud, maqaama boobu nga xam ne yaxbituwul awwaluuna wal axiru, ñi njëkk ak ñi mujj ñëpp dañ koy ñee ngir garaat boobu nga xam ne moom lay ràngoo yomal xiyaam. Ci la waxee ne aadama fa man si waaw ilaa taxti liwaay yomal xiyaam. Aadama ku dul aadama yomal xiyaam sama ron drapeau lay yor, man maay téye liwaawul hamdi, drapeau sant Yàlla yomal xiyaam. Aadama ku dul aadama ci ron lay nekk. Borom Ibris nee na mawlaaya salli yi ñuy wax di julli ci Yonent bi, nee na mooy gën a yaatal àjjana. Nee na salaatu ala nabi mooy aménager àjjana muy gën a yaatu. Lu ñu gën a bari di julli ci Yonent bi, àjjana di gën a yaatu. Sa salaatu, sa salaatu, sa kër ca àjjana, lu sa salaatu gën a bari sa kër di gën a yaatu ca àjjana. Kenn du moom. Benn bay rek laay firi ci buntu tay bi pour wan la ne kenn du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom de.
Baax na. Ku ko tëkkaleeg sa waay rek da ngaa xamul. Janax bu sooroo muus, ñag ba rekk lay xool ne dagaj ca biir. Janax bu sooroo muus, ñag ba rekk lay xool ne dagaj ca biir. Huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtaxami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Dane rasulullahi mooy soppe Yàlla di sunu soppe. Moom dong moo ne man ahabbani kaana ma'i fil janna. Ah, moom dong nga am loolu de. Ah, man ahabbani, képp ku ma sopp, man Mustafa, kaana ma'i fil janna, maa ngi yow ca biir àjjana, kott kott yollu yollu ba biir àjjana. Huwa alhabibu alladi turja shafaatu. Yowal xiyaam ñun ñëpp yonent bi la ñuy xaaraan. Bu mbir yi taree métti, bu mbir yi taree métti, waxoon naa leen ko démb, bañ dem ci ku nekk mu gàntal, yonent bi dong moom mooy sunu dànk fanaanal. Yonent Yàlla Muhammad mooy suñu dànk fanaanal yowal xiyaam. Yëg nga ne am na ñooñ da leen di ràmm ba dañuy dekki ci bàmmeel rek, ñu jaaral leen salle d'attente, ñu jéggi siraat rek dugg àjjana. Waaw, moo tax moom ñëpp a ko soxla, ça dépend ban façon la lay ràmmee. Moo tax ko yaakaar ne say jëf rek dana la doy ëllëg, da nga dem ñu taxawal la ca naaj bu tàng ba, nga tiit di ñaq bay lab ci sa ñaq balaa sa dossier ñu koy réglé. Li tax yonent bi ñu war a soxla ràmmam mooy am na ñoo xam ne ràmmu VIP la leen di ràmm. Borom téere ne nañ juróomi xeetu ràmm dana ko ràmm. Bii bokk na ci yi ci gën a yéeme, waaye am na bu ko gën a yéeme. Mooy nga nekk ci bàmmeel rek, ñu teggeeg yow la ñuy wax ca peese jëf yaa joxe te yooyu yëpp nga romb ko, jéggi siraat rek dugg àjjana. Xeetu ràmmam la. Bi ci gën a siiw bi ñu xam mooy fekk ni safara génne ko, boobu xeetu ràmmam la. Yàlla ñu si Yàlla musal. Waaw, dana am ràmm goo xam ne nii foofu lay doon. Am na ñooñ biir safara la leen di fekk ràmmu leen fa, waaye fa lañ yem, duñ fa génn. Mooy day demandé ñu woyofal seen mbugal mu romb leen ba nouvel ordre, ba nouvel ordre. Waaye am na ñoo xam ne biir àjjana la leen di fekk ràmmu leen. Day ràmm ba dugg biir àjjana di ràmm. Xanaa ko dugg àjjana war ngaa rëcc. Luñ lay ràmmati? Ah? Luñ lay ràmmati? Mooy mu ñëw fekk la gétt bëy yóbbu la VIP. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, da lay jëlee gétt bëy biir àjjana yóbbu la ca VIP. Am na ñoo xam ne biir àjjana la leen di ràmmee. Ba dugal leen ci maa alladina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa.
Am na ñoo xam da leen ràmm indi leen ci groupe am. Moo tax mu ne ko kenn du yow. Faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin wa lam yudaanu fi ilmin wala karami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ne yow rawante woog nit ñi simple déedéet, waaye yenent yi nga tiim, wax maa nit ñi nga xam ne ay ordinaire lañu, yow ñi nga xam ne c'est extraordinaire ñooñu nga tiim. Waxoo da ngaa tiim nit ñi, waxu ko da ngaa tiim ñii, waaye faaxa nabi yi na nga tiim, yow yenent yi nga ñëw tiim leen. Fii xalqin wa fii xuluqin, yaa leen gën a rafet bind, yaa leen gën a rafet jikko. Moustapha, ku Yàlla bind moo la dàq. Ku Yàlla bind moo la dàq. Gàttu toon tukuj, njoolu toon sa tax digg bi nit la woon. Xeesu toon pecc, ñuulu toon kukku fa xeereeroon. Bët ya dafa yaatu, lu ca war a xonq ne, lu ca war a weex ne tàll, lu ci war a ñuul ne kukk, yéen ya sëq. Moustapha, bakkan ba ne copp ne colet ca kanam ga. Bu mu ñaq nag de, bu ñaqee dafa mel ni da nga dëbb li bi door boobu ba mokk nga suy ko ci kanam ga. Ah, bul ko fóon nag de, moo dàq parfum bi gën a neex ci parfum yi. Bu ne la jàpp loxo un mois, loo raxasu raxasu sa loxo di xeeñ parfum. Fii xalqi. Aysa bu sañsewaan ba noppi, Moustapha nekk fi du seetu, ci kanamu Moustapha lay seetoo. Cheikh El Hadj Mal ne ko mulaaxikan wajuhul judraana waa alami. Mu ne pour ma wax leen lexu Moustapha nu meloon, ñu ne ko ah, mu ne lex bi bu rombee dara da ngay seen loola ca biir lex ba. Su toogee nii ci miir bi nii, xam nga man maay feeñ nii ci biir miir bi, waaye Moustapha bu toogee ci wetu miir bi, miir bay feeñ ci biir lex bi. Ibriqu saamin unquhu qul arquhu kala ali bal fawqaha bi maqaali. Mu ne doq Moustapha dafa mel ni kafteer boobu ñu defaree ca Cham. Doq gi dafa mel ni dafa yëkkati ko ba mu yàgg mu xaw a mel ni lu lunku nii. Unquhu qul, waxal ne nag arquhu ñaq ba kala ali, daa mel ni wurusu lu ulu. Ah non, loolu moom dañoo seet lu rafet rek ñu tuddee ko ko, bal fawqaha bi na maqaami. Rafetaay ba sax moom amul fii ci àdduna. Jamaa ba gën a taaru, ñaq Moustapha ko gën a nag gën a rafet. Bu ñaq, xam nga ñun dañuy ñaq yi fomp yi gën a ñaaw, Moustapha lu mu gën a ñaq yi gën a rafet. Faaxa nabiyina fii xalqi. La Yuusufay rafet rafet. Shaayir ba nee na ko wa jamaalu Yuusufa min diyaai sanaka. Yuusufa mi rafet ba jaaxal gaañi, mu ne yaa alimenté Yuusufa rafetaay, ci sa leer gi lañ ko branché, yaa ko may leer. Aïcha, nee naa la léegi bu sañsewaan bay génn ci kanamam lay seetoo. Benn gee daa jot, Moustapha génn dem ci jàkka ja julli ji. Aïcha ngi toog ci biir néeg bi ñaw. Toog moom yàgg rek puso bi mu doon ñawee rot, gisatul puso bi. Làmp bi mu doon xool di ñaw fay, mu jaaxle. Làmb làmb dajul puso bi, mu toog. Moustapha julli ci jàkka ji ba ñibbisi, ne salaamaaleykum ci bunt ba, yëkkati rideau bi, néeg bi mel ne làmp bi lañ fa taal wala mu gën ko leer. Aïcha ci leeru kanamu Moustapha la sëggee ci suuf gis puso bi for. Ah, ëlbati ko rek joobe ko, ne ko wa ajmalu minka lam tara qattu aynun Wa akmalu minka lam talid nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha. Ne ko Moustapha, ku la gën a rafet Yàlla mosu koo bind. Wa ajmalu minka, ku la gën a rafet, lam tara qattu aynun, bët mosu koo gis. Wa akmalu minka, ku la gën a mat, lam talid nisaa, jigéen mosu la sukk jur ko. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin, dañ la bind lu doon sikk dañ ci yow. Ka annaka xad xuliqta kama tasha. Daa mel ne bi la Yàlla bind, yow yaa defar sa plan jëmm ji ba noppi ne ko Yàlla plan bii laa bëgg, bopp bi na mel nii, bakkan bi na mel nii, jëbi na mel nii, nopp yi na mel nii, tànk yi na mel nii, biir bi na mel nii. Daa mel ne xad xuliqta kama tasha. Daa mel ne yow yaa seet ni la neex ni nga bëgg a mel, nga ne ko Yàlla bindee ma nii. Waaw, Yàlla bindee ma nii. Koo koy Rasulullah. Yàlla ñu ko Yàlla bëggloo, Yàlla ñu ko Yàlla soppaloo. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan
ala habibika xayril xalqi kullihim.
Bismillah, ñaanal ñaanal.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج العالمين إلا قضيتها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
آمين يا رب.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bala.